أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ca mbokk yi, xam naa dañuy dellu si waat rek si sunu biir émission Fazakir, muy fàttali diggante jullit ak mbokk jullitam, muy lu am solo, lépp jëm ci jàngale Borom bi subhaanahu wa taala ak li nga xam ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag ñu jël sunu waxtaan point bu am solo, muy koor. Koor nag, ñun ñëpp xam nañ ni dafa bokk ci ponk yi nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala daf ko faratal ci xeet bi, daf ko faratal ci jullit ñi, daf ko faratal ci képp koo xam ni jaam la, bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci juróomi ponk yi nga xam ni lislaam moo ko tënk, bu ci njëkk bi muy seede ni Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, Yàlla moo ko yónni. Ñaareel bi muy taxawal li nga xam ni mooy julli juróom. Ñetteel bi muy joxe li nga xam ni mooy azaka. Ñeenteel bi muy woor li nga xam ni mooy weeru koor. Juróomeel bi muy dem aji Màkka. Fa tabarakallahu. Kon nag gis nañ ni ñeenteelu ponk bi ci lislaam muy li nga xam ni mooy woor. Borom bi subhaanahu wa taala moo ko def li nga xam ni farata la ci képp koo xam ni jullit la. Ay yi ko yaxal nag ci Alquran bëri na. Borom subhaanahu wa taala mi ngi àddu ci Alquran naan: yaa ayuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yéen ñi nga xamee ni yéen a ma gëm, te gëm gi daal di dëggu ci yéen, doo leen ma bokkaale ak keneen, doo leen ma bokkaale ak dara. Nee na na ngeen xam ni faratal naa ci yéen li nga xam ni mooy koor. Weer bi saa bu ñëwatee muy weeru koor, na ngeen ko woor, yéen jullit ñi. Faratal naa ko ci yéen comme ni ma ko farataale woon ñi nga xam ne ñoo fi jiitu, ngir rekk lépp mooy ngeen ragal Yàlla. Kon ngir ngeen mën a ragal Yàlla, weeru koor su ñëwee na ngeen ko woor. Ci lan? Bàyyi bi ngeen bàyyi lekk, bàyyi bi ngeen di bàyyi naan, bàyyi bi ngeen di bàyyi bànneex ci bëccëgu weeru koor bi yépp. Ci loolu ngeen di amee li nga xam ni mooy ragal Yàlla boobu, jëfe ay santaane ci weeru koor ak moytu li nga xam ne moom lay ay tere. Ba léegi Borom bi subhaanahu wa taala delluwaat di wax naan: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum al-usra, walitukmilu al-iddata walitukabbiru allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Borom bi subhaanahu wa taala ba léegi di dëggal ay waxam ci weeru koor, ne weer bi nga xam ne mooy weeru koor, ci la wàccee li nga xam ni mooy sama Alquran bu tëdd bi, di sama waxi tëdd yi, waaye ma def ko muy njub ci képp koo xam ne nit la, ak leeral ci lépp loo xam ne dafa jëme ci njub, ak loo xam ne dafay tàkkale diggante dëgg ak neen, ngir mu leer ci ñoom, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jaami, ñoom ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Mu ne képp koo xam ne nag wërsëgale naa ko mu fekkee li nga xam ne mooy weeru koor, ci mu am wér, fekkee ko ànd ak tal, dara jotu ko, na ko woor. Waaye su fekkee ne nag àtte naa ci moom tamit mu fekk ko ci feebar, wala mu dem tukki tukki boo xam ne dafa sori lool, dina ci am ay jafe-jafe ak yu demee noonu, ngir mu mën a woor kon du ko yomb. Nee na kon ba léegi na xool bis yi nga xam ne du woor.
Su fekkee ne daf ko fekk ci tukki bi wala mu fekk ko ci feebar boobu, jamono ji mu feebare wala jamono ji mu tukkee, mu xool ñaata fan la ci am, su koor gi jeexee mu daal di koy fay. Borom subhaanahu wa taala ne nag man li ma bëgg ci yéen, yéen sama jaam yi, mooy rek lépp loo xam ni yombute la, waaye lépp loo xam ni dafay jur jafe-jafe rek bëgguma ko ci yéen, ndaxte samay jaam ngeen, dama am yërmande ci yéen samay jaam. Waaye tamit ngir rek ngeen motale idda bi nga xam ni muy àpp ak lim bi nga xam ni moom ngeen amoon ci ay bor, ngeen mën ko fay su koor gi jeexee, ak ngir ngeen di màggal Yàlla, di ko bàkk, di ko woo, di ko kañ ci turam yi gën a sell. Ci lan? Ci li nga xam ne defal na leen ko ci xéewal, jubal leen ci lislaam, ngeen doon ay jullit, ak ngir ngeen mën ko sant moom borom bi subhaanahu wa taala. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Borom bi subhaanahu wa taala kàddu mi dëggu na, màgg na, sell na. Kon loolu mu wax, ñun jaami ñun ñoo ci war a bàyyi xel, su ko defee jëfe li nga xam ni moo ci santaane, moytu li nga xam ni moo ci tere. Ñu xool tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na tamit ci waxam moom alayhi salaatu wassalaam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaykum ash-shahra fa in gumma alaykum al-hilaal fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit na ngeen di woor, na ngeen woor su fekkee ne da ngeen gis weer bi, waaye soo leen dog tamit na ngeen dog su fekkee ne tamit weer bi feeñ na. Kon lii mooy dalil li nga xam ni mooy tegtal li nga xam ne yonent bi joxe na ko. Kon nit balaa ngay mën a woor da ngay sukkandiku fu leer, gis nga weer bi nga soog a mën a woor. Sooy dog tamit dafay fekk ni da nga gis weer bi nga soog a mën a dog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Mu ne nag su fekkee ni da ngeen a dem ba am 29 fan ngeen génn seentu weer bi, gisoo leen ko, ngir lan? Weer bi dafa muuru wala asamaan si dafa lëndëm ba tax ni gisoo leen weer bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo leen xëyee na ngeen wooraat mottali 30 fan yi ci weeru Shaabaan boobu. Su ko defee nag 30 fan yi su mate, soo leen xëyee ngeen daal di julli, fa tabarakallahu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal lim ñu jox ñi ala kulli xaal wuute lum ci mën a am, lii yonent bi indil ñu, lii yonent bu tegtal ñu, loolu lañ war a sukkandiku. Kon nit balaa ngay woor day fekk nga gis weer bi, balaa ngay dog tamit day fekk nga gis weer bi. Amaa nag dëkk bu mu mën a doon, ñoom ñu gis ko, ñoom am nañ droit daal di wori. Waaye ñi nga xam ne gisuñu ko tamit amuñu droit daal di wori, lu dul ci tegtal mooy su fekkee ni tamit ñi ko gis, maanaam am na ñaar ñu mànd ñoo xam ne ñoom ñoo teg seen bët weer bi, ni wax dëgg Yàlla gis nañ ko, muy lu wér ci ñoom, ñu xam ne ñoom ñaar ñu màndu lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñu jottali ko seeni mbokk jullit, ñoom it am nañ droit daal di wori. Loolu tamit tegtal la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko moom alayhi salaatu wasalaam. Kon yii daal mooy tegtal yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam joxe na ko. Ñetteelu tegtal bi mooy tamit su fekkee ni mbooloo moo ko gis, muy mbooloo bu takku, ñoom ñoo ànd daal di gis weer bi, gisandoo ko seen bët, ñu xam ne ñoom tamit dëggu nañ te màndu nañ, ragal Yàlla ñu ngi ci ñoom. Boobaa tamit lislaam daf leen di daal di doyloo, suñ ko jottalee seen mbokk jullit ñu yëg ko, wala xibaar bi daal di tasaaroo, képp ko xam ne jullit la nga daal di koy yëg, boobaa am nga droit ci loolu nga sukkandiku ci daal di wori. Lii mooy ñetti tegtal yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko. Bu ci njëkk bi da ngay gis weer bi, wala am ñaar ñu mànd ñoo xam ne ñoom ñoo ko gis daal di jottali xibaar bi, wala mbooloo daal di koy gis.
Fa tabarakallahu, doon mbooloo bu takku, ànd ak ragal Yàlla, ñu màndu daal di koy gis. Boobaa tamit mu ne ñetti tegtal yi su fekkee am na rek, ala kulli xaar wori moom dafay daal di dagan. Lii mooy li nga xam ne mooy jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi saa sallam nee na: man sooma ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa man qaama laylata alqadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Sallallahu alayhi wa sallam tamit nee na weeru koor de, képp koo xam ne taxawee na ko ci jëf ju baax, ci ay naafila, muy naafila yi ñu def ci weeru koor, muy at-tarawih, nga taxawee ko ci kaw ragal Yàlla ak lan di ci wut yiw, sàkku ci tiyaaba boo xam ni danga ko sàkku ngir jëmm Borom bi subhaanahu wa taala dongu tax. Yonent bi nee na ci loolu Yàlla dina la jéggal sa mboolem bàkkaar yi nga xam ne moo jiitu woon. Mu ne tamit képp koo xam ne taxawee na guddi googu nga xam ne moo nekk ci weeru koor, te Yàlla rek moo xam, waaye yonent bi nee na na ngeen ko séentu ci 10 fan yi mujj ci yu tool yi. Kon nga ni 21 fan wala 23 fan wala 25 fan wala 27 fan wala 29 fan. Kon ala kulli haal, li ci mën a am rek, booba nañu sukkandiku ci li nga sukkandiku ne yow moom nga jàpp ni mooy bisu Laylatul Qadr bi. Yonent bi nee na nga taxawee ko ci jëf ju baax, moo xam jàng alquran la, moo xam tudd Yàlla la, moo xam tagg yonent bi la, moo xam loo mën a def ci ay naafila la, ci wàllu baax, wut ci yiw ci guddi googu, nga màggalee ko guddi googu muy guddi Laylatul Qadr. Yonent bi nee na ci màggal bi nga ko màggal, Yàlla tamit dina la ci jéggal say mboolem bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaar yi jiitu yi. Kon mbokk yi, insha Allahu taala, nañ ko bàyyi xel, muy la am solo. Weeru koor ak ngoog, mooy chehru ramadanul mubarak, mooy weer bu mag, weer bu sell, weer bu tedd. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci darja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla sàmmaloo ñu ci ngëm Yàlla ci biir weeru koor, Yàlla sàmmaloo ñu suñuy jëf ju baax ci biir weeru koor. Lépp loo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala bëgg ko, mu musal ñu ci darja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokki, foofu la ñuy teg sunu baaraam, insha Allahu taala, ba ñu ñëwaat ak jàmm ci seen biir émission Fa Zakkir, muy fàttali. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.